Asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi, yéen ñi safoo Touba Fall di ko seetaan saa su nekk. Tey nag ñu ngi fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci Medina Fall. Medina Fall nag tey taw bi bari na fi lool lool lool, ba indi fi inondation bu mag. Gi nga kër gii ngeen di gis nii, ay étudiants yi ñoo fi nekk fu nu logé. Gis nga tey affaire yi dafa ñëw ba jël seen matelas yi, seen lal yi, seen machines yi, affaire yi am na lu mu ci yàq. Taw bi bari na lool fii ci Madina Fall. Madina Fall nag boo ko waxee xam ne quartier bu populaire la, quartier bu bari nit, quartier bu bari nit lool. Moo tax tey taw bi sonal na leen lool, jigéen ñi, góor ñi, mag ak ndaw, tey fépp a génn. Medina Fall dafa xumb lool ndax quartier bi fi yóbbu ndox yi ñoo fi nekkut. Quartier bi nag Medina Fall tey bari na ndox lool. Gis nga ko noonu, ndox mi dafa bari lool ba génn nit ñi seeni kër, génn nit ñi seeni néeg. Tey nag lii lañ leen indi loon ci taw bi fi amoon tey jii ci Thiès, bari lool, yàgg lool. Di leen wax Touba Fall TV li leen indi loon tey. Xanaa ngeen abonné rek ndax bës notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen di ko mën a gis. Jaa ngeen jëf.
Man àgguma de, ngeen jéem a xëcc kay.